Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Démb yaa jàpp jën wi.
Waaw, dëgg la.
Espadron.
Dëgg la.
Boobu ñaati kilo lay peser normalement?
Parce que xam naa ne dina mat ñaari bëri ay presque ay mën a doon ay 250 presque wala 300.
Nar bi àgg na si ñaata?
Nar bi, c'est que man dama naru. Gaal gi moo boot kër gi lépp, moo gàddu lépp. Léegi bi ma ko jàppee, jën mu ngi jar cent soixante lan, 175, non, cent lan, 165 000 la jar.
Léegi waaw, ak beneen bi.
ak Ak beneen bi waxoon na 50 000.
50 000.
50 000.
Loolu AOCT boo ko boolee mu nekk.
Mu nekk 215 000.
Loolu moo la bàyyi si géej gi.
Waaw.
Foo jàppee jën wi?
Maa ngi jàppee 14 kilomètres, mais yóbbu na ma ba 18 kilomètres.
Yow rek nga yéegal ko?
Man maa sama ñaari copain ñoo doon jàppale.
Bay waaw.
Parce que tax jëlu ma koon quoi.
Yow léegi yow nga dem xëy ban heure?
Presque maa ngi tëmb presque ay 5 heures la tëmb.
Ban heure la nga daan teer?
Ba 3 heures, mais bi mu ñëwee ba 2 heures et quart laa ko jàpp.
Nga xam ne mbokkay jaaxle.
Waaw, am problème parce que heure boobu du sama heure teer.
Léegi nga bàyyi problème sa kër.
Dëgg la.
Wala kër gi jëloo sa kër, expliqué ñu kër gi jëloo sa kër la moo fa xew.
Sama benn mag moo demoon géej, mu demee géej am disparaître. Dem boobule nag teew boobu ñu toog di ko xaar, am na 10 jours lañu gis gaal gi.
Yow nga teg si ñaati fan dem géej?
Ñu si tegee suñu deuxième jour laa dem géej.
Kenn gisu la yow it.
Waaw.
Nga waroon a teer 3 heures.
Waaw, ma doon teer 3 heures, teer bi 18 heures.
Bi nga teeree, bi nga gisee tefes gi nit ñi.
Waaw.
La nga yëg?
Waaw, bi ma ñëwee nag gis naa, xam naa ne ñii am na lu ñu yëg parce que li fi jógee tax. Waaw, mais nag yéen Yàlla daal, Yàlla mooy lépp. Waaw.
Nga rey jën wi, nga am si 200 000.
Waaw, ma am si 200 000.
Jën woowu, est-ce que jar na bakken?
Déedéet, jarul bakkan.
Moo jël bakken yi fi yu bari.
Waaw, yëpp moo ko jël, waaw.
Ñaati nit nga ma mën a limal ñoo fàttaliku ne jën woowu jël na seen bakken?
Parce que booy xool bari na, bari na, bari na, mën na ay neuf personnes yoo xam ne, neuf personnes yoo xam ne noonu leen demee disparaître.
Mais neuf personnes yëpp presque yow si sa koñ.
Waaw, yëpp, même sumay ñëpp sumay gars yi lañ, ñi samay mag lañ, ñi samay boy.
Si seen koñ bi lay xewee.
Waaw, lay xewee, waaw.
Baye Daouda, sa xel amul si lu muy ñaaw li waa dëkk bi di wax?
Waaw.
Loo si xalaat?
C'est-à-dire ne man dama doon ni koo xam ne dafa am lu ma gëm, parce que man dama ne lépp Yàlla la, lu am lu ne Yàlla la, man loolu laa gëm. Parce que man yi gars yi wax noonu, man doxooruma, xam nga doxooruma, dama ne ndogal moo am rek, parce que arrivé na ma daaw, parce que daaw lu mel noonu arrivé na ma, mais bi ma teeree laa ne lépp Yàlla la. Daaw loolu arrivé na ma, mais dama teer xam ne lépp Yàlla la. Dama leen yéen ko du ma teer nii, waroon naa mën a toog teer ngeen ne MC am na fu ma jàpp marle, mais du ma jàpp bare, dama yàqu ci géej. Boo keroogee nag doo leen gis dara, loolu gaal parce que ngeen di gis. Mais nag Yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp, ma téye nee naa leen ne gars yi li sànq gars yi erreur la, man moo ma daloon tey jii. Man loolu laa wax sama gars yi xam ne ñooy samay xarit ak samay mbokk, waaw.
Yow mi yàgg liggéey si liggéey boobu. Espadron, ñu ne xaw ma Almadia, xaw ma fan, am na fu mu wax ne fa la bu la fa dugalee rek dalay sànq, xam nga foofu.
Almadi mooy maanaam dafa doon benn teen boo xam ne dafa ruxe, pour la sànq dafa yomb. Foofu nag mooy maanaam si Cap-Vert fa la yem, Sénégal fa la yem, moo waral pour mu sànq, pour nga sànq day yomb.
Gëm nga mystique?
Mystique, waaw, gëm naa ko, waaw.
Gëm nga yow lii nit ñi di wax coppet?
Non, gëm man gëmuma loolu, gëmuma loolu.
Moo tax nga xëy dem.
Waaw, gëmuma loolu.
Léegi Baye Daouda, dafa am loo xamante ne nii lu impressionnant la, mooy ñi nga xamante ne nii trouvé nañ leen ñëpp, dañu fekk ñu yeew seen bâche, seeni téere ñu bàyyi ko fa, GPS bi ñu bàyyi ko fa, téléphone bi ñu bàyyi ko fa. Nooy analyser loolu?
Waaw, parce que xam nga àddina moom, man damay nekk si géej, simi suma yëpp teg, mais dama yeew comme ñooy dañuy yeew, man du ma yeew, man damay simi lépp teg, parce que day am maa xam ne yëre géej gi day lay sonal quoi. Pour nga sim ngay simmi pour aisé wu nga mën a xàpp. Léegi nag man loolu laay def, mais si diggante boobu ma la expliqué noonu, fekkoon na tànk boobu ma amoon daaw moo li ma daloon moo dal samay gars yi rek, man loolu laa gis.
Kon yow, pour yow lu naturel la?
Non, man gëwuma loolu, man naturel gëwuma loolu, parce que xam naa ne lu mel noonu dal na ma daaw. Ab lang moo këpp dal sama biir gaal, sama gaal dig.
Ab lang mooy lan?
Ab mbaru mag moo dal sa biir gaal gi, gaal gi dig ba maase. Léegi nag man ma ànd ak sama sang-froid ak sama dal, ànd ak Yàlla, Yàlla ma dimbali na ba ma teer si jàmm ak salaam.
Loolu waaw.
Bukki boobu ma dàq gaa yi, man dàq na ma, mais ndax matt gaa yi, mais man dama dàq ma daw.
Bukki bi kon gëm nga ne am na lu si rax?
Waaw, ba tey, parce que dañ toll si dëkk boo xam ne dafa lëndëm, nii xeer yi la muure, xeer yi noonu la dëkk bi lëndëm. Waaw, yo dafa lëndëm diggante li Ngor ba Yoof ñoo yem, dafa lëndëm, lu nekk si waaw.
Léegi waaw, ni baax na, baax na, waaw, jàkkaarloo géej.
Waaw.
Baye Daouda, ñu ne am na ñu ko gis picc mi.
Waaw, man góomu ko, man góomu ko, parce que daal góomu loolu quoi.
Parce que man dama gëm ne picc bi bu fekkee ne dafa jóg pour di la faagal, mu doon wañ da nga foofu baax, mu doon wañ du dugg sa si yow. Li mën a tëmm Yoof dem ba fekk la biir géej, su fekkee ne dafa bëggoon si yow dara, man na doon wañ te doo ko yëg, doo ko gis. Moo tax man dugg comme yooyu.
Léegi li nga xamante ne nii da lay ñëw coppet, du ñu gis lu dul comme par exemple Mathiaw, gis nga gaalam.
Mathiaw gaalam mu ngi Ngor.
Yëg nga ni mu teere ah li nekk li ñu fekk si biir.
Waaw.
Ah li fa manqué, lan moo fa nekk ah la moo fa manqué?
Mathiaw dégg naa ne ñu ne li moo fa manqué man tamit ah bangab genn.
Ah.
Ah bangab genn.
Ah tambal bi.
Tambal bi mu si.
Waaw.
Waaw.
Ñu ne moo si manqué.
Moo si manqué, waaw.
Léegi ñu ne affaire bi bu la fekkee si biir gaal gi dana naan tekkil sa.
Loolu li tax du ma gëm, parce que xam naa loolu maanaam gars yi ñooy wax rek, mais gëm naa ne si gars yi loolu maanaam, parce que nit ki mënoo ko tikkiloo ba pare mu tekki si noonu si hasard, loolu loolu maanaam.
Mais ñu ne am na ñoo xamante ne ñu si demee ni Patrick gis nañ ko.
Non, ñoom Patrick ay turam la rek, booy xool li ma yaakaar ay turam la, parce que loolu ñun ay mool lañ, dañuy dugg ci géej ba léegi, géej lu ne am na fi, géej li nekk si géej nekk si kaw joor ba amaana yoo xam ne bu amee bu ma nit ki wax man du ma yëngal, parce que géej am naa si plus de 26 ans, waaw, bu tegul 86 ba léegi ñaata at la.
Yàgg na.
Waaw, kon dèjà am na yoo xam ne bu la koy wax xam nga mënul nekk quoi man.
Am na ku ñu naan Moustapha, dégg naa gis na ko affaire bi.
Waaw, kooku moom dégg naa ko, dégg naa ko, toog naa dégg ñu naan gisoon naa affaire mel noonu, gisoon dégg gisoon naa ko, mais man Mame Daouda Sow li ma gëm, man gëm naa ne géej gi Yàlla kese moo fi ne, ah moo fi ne.
Léegi ki nga xamante ne nii mooy Moussa Ousmane Diop.
Ousmane Diop,
di mag si.
Moom Mathiaw Diop.
Moom moo ma wax ne ma ñoom depuis ñu dala dem géej ba léegi phénomène yu mel nii 15 ans yi rek lañ ko, te yow xam nga ne dernier moment yi la commencé.
Loolu lay am doog a am sax li ngay doog dégg, wax na dëgg, kooku li ma la wax ñoom lu am la, parce que ñoom ñooy ancien dragueur yi.
Waaw.
Ñoom li ñu xam si géej ñoom xamuñu ko.
Te ñoom mësuñu gis loolu ba dernier moment yi lii commencé am.
Voilà, bi ñu bàyyee géej ñoom.
Waaw.
Lay doog doog am.
Te affaire bi si benn ruq lay am en général.
Loolu dëgg la.
Mais Baye Daouda, la moo tax sa xel ñaawul benn yoon si dara loo.
Man gëmu yooyu, man gëmu yooyu.
Ba yow ba fi mu toll nii lu naturel la.
Non, gëmu yooyu.
Yàlla moo tudd ne pour yow, Yàlla moo tudd ne.
Parce que deux fois ngi daaw am na ku benn gaan ku ñu naan caako mu dëkk Tongoor, day daw ba yee saa baasam mu teg si genn gaal gi, baas bi nekk si ndox bi, mu tourné gaal gi daw ko jàpp, bu ko jàpp mu ngi sóoboo mu fittee, parce que léegi kooku doon sànq bu ñëwee gis gaal yi ñu ne picc bi la ñuy wax. Man loolu dal ma, ma dalee ma teeree bu ñu gisee gaal yi kese ak machine bi dinaa am si picc mi rek jàpp kër picc mi ab lang moo dugg sama biir gaal. Loolu tax ma gën a dolli gëwuma loolu, loolu tax gëwuma.
Kon yow li ñu naan dafa am lu ko ne coppet yóbbu ko. gëmoo ko.
Loolu Gëwuma loolu, loolu amul loolu.
Mais MC Waaw.
laa gëm. Li ma gëm xam naa ne bu fekkoon ne luy ñëw du coppat la, mu doon wañ li mën doon bën picc am picc wala fekk ci biir géej, mu doon aw wañ wala gunóor boo gënoon gaaw wala mu toroxal la, moo tax man gëwuma yooyu.
Léegi lan moo tax affaire bi ngay tekki say gàllaaj, ngay takk sa, parce que kuy gët yaa ngi sol sa bâche normalement di gët ah.
Waaw.
Léegi bâche bi da koy tekki takk ko, takk bagage yëpp ba si téléphone yi yëpp, bagage yi ngay utiliser yëpp ba dara du manqué, ba si téere yi, ba si téere yi ba yow dégg nga affaire téere yi ñuy tekki.
Parce que c'est-à-dire li ma la mën a expliquer lépp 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 daal donc erreur lii la soog moo ñëw, mais téere yi moom loolu kaa la moom, parce que ñu kii nga kilo ay téere loolu moom kaa la.
Affaire téere bi yow def na la problème.
Waaw, def na problème foofu moom def na problème, mais yeneen yi si gars yi wax man gëmuma loolu.
Mais kon ñiy dund affaire téere yi gëm nga ne am na lu si rax.
Waaw, parce que xam naa ne ma caw mi dégg naa ay téere mu ngi si gaal gi.
Te du moom rek.
Bu Adama Ndaw yi moom dafa am problème soog la rek, man loolu laa gis, parce que Mexet Saw dem si Yàlla ji Mexet xam nga sax.
Waaw.
Dafa demoon géej.
Moom moo demoon ak
ak suuf foofu, suuf foofu lañ foofu banque la.
Waaw.
Waaw, parce que man mii ren ana ma bés, mais Yàlla moo ma dimbali. Moo tax ma ne ñi gars yi ma gëmu ko, parce que xam naa ne ndogal suñu borom rek bu Yàlla dugalee mooy am loolu la loolu la.